Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ngi sant Borom mu tedd bi subhaanahu, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, may dénk sama bopp, di leen dénk lu Yàlla mësta dañ di ko dénkaane, muy bàyyi xel Yàlla, taqwallah, bàyyi xel Yàlla ci ndigal yi ak tere yi. Ci la suñu njëriñ nekk tey ak ëllëg. Waaye may ndokkeel ñëpp ci bisi iid yi ñu génn, bis yu tedd, bis yu barkeel, bis yoo xam ne mën nañ cee màng yiwu baree bari. Ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yu baax yëpp mu nangu ko, waaye jéggal ñu njuum tey, waaye ñu fekkee ko at yu baree bari. Waaye di ndokkeel it mbokki jullit yi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ren ñu dem jooxe ji seen ponk lislaam bii di aj Màkka, bokk ci ponk lislaam yi am solo yi lool. Ñaan Yàlla nangul leen, defal leen li mu wax li ñuy tudde alxajjul mabruur. Te yonent Yàlla Muhammad nee na alxajj bu nekkee mabruur la, ak pay amu ci lu dul tàbbal borom aljanna. Yal na Yàlla defal ko ñëpp. May fàttali sama bopp yi, di fàttali mbokk yi ne aj Màkka jaamu Yàlla la. Bokk na ci li ñuy xamee ne ndax jaamu Yàlla bu mën a doon nag ngir mu amal njariñ jaam mooy Yàlla nangu ko. Bokk na ci li ñuy xamee ne jaam bi nangul nañ ko ajam nag, mu dellu si am taw feexi jëf lu baax. Nam meloon ba mu ajeegul mu gën léegi, diggam ak jaamu Yàlla yi, diggam ak daf yu baax, diggam ak sori safaan yi. Su boobaa loolu mooy wane ne ak ajam nangu na. Kon ku aji Màkk ba ñëw, Yàlla dafa la tawfiq nga am aj gu ñu nangu, ñu jéggal la say bakkaar. Ndax yonent Yàlla Muhammad salaam nee na ku aj Màkka waxu fa lu waxu defu ko fa, boo noppee dañ lay jéggal ba nga mel ne ba ngay door a judd. Kon ku ñibbis ci aj na jàpp ne set na wicc ci bàkkaar, na góorgóorlu nag bu mu fi delluwaat. Yàlla setal na bu mu taxalaat boppam ci góorgóorlu ci lu baax, lu mu doon def mu yokk ko, fexe ba bokk ci ñu néew ñi nga xam ne Sayyidina Omar mas na koo wax doomam Abdullah, mu aj Makka mbooloo mi bari lool, doom ji di yéemu ci mbooloo mu bari mi. Sayyidina Omar ne ko ah, mbooloo mi bari nañu waaye ajkat yi bariwul. Ñi ci am aj mooy ñi jooxe mbir ma niñ ko santaane, ñoo ne ñooñu bariwul. Kon ku Yàlla boole nga bokk ci ñoo ne war nga góorgóorlu. Ñu bàyyi xel mbokk yi baax it ne mbokk yi dañuy aji Màkk ñi bisiwaat seeni njaboot, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Saa bu ñëwee nag yayoon nañ ñu fonk leen, yayoon nañ ñu dalal leen, yayoon nañ ñu màggal leen, ndax jaamu Yàlla gu réy gi leen Yàlla baaxe te ci yërmaaneem rek la ko nit di mën a attane, ndax xeewal gu rëy rëy la. Kon sant xeewal googu jaadu na, waaye nag nañ ko def ci jàmm. Nit ñi di ci toggoo luñ man. Léeg-léeg nit aji Màkk ba ñëw waroon a tàggaloo ki bàkkaar, waaye tegaat boppam ay bàkkaar bis bi ñibbisee la koy tàmbali, ndax yenn lu mu attun dugg ci lu mu mënul. Dañu xam ne jaamu Yàlla la, ni ñuy demee ci jàkk ji di julli ji noonu la Yàlla baaxee ñenn ñu mën a dem di joxe ji ponk boobu. Kon teraanga ju leen mën a defal nag yeyoo nañ ko, waaye nag na doon luñ man, bañ a doon lu ñuy tegu luñ attunut, bañ a doon lu ñuy yanu loo xam ne boo liggéey mu teg lay daal. Te léegi ñu ñëw bëgg indi sëriñ ci ko ne mu joxul dara. Aj Màkka li ñu soxla ci alxaaji, bu la joxee ndoxum sam-sam, jox la tàndarma jóge Madina, wàccoo naa yow, ndax loolu mooy li gën ci li ab alxaaji di indi ak sëriñ. Loolu ñu ko bàyyi xel. Njaboot gi it, nit ku dem Màkk ba ñëw ñu di ko teral, lu ñu ko teral ci lu baax, ci lu baax baax na, waaye nag nañ yam ci luñ man te xam ne Yàlla tegut kenn lu mënut, te Yàlla dafa tere yàq. Te saa boo defee lu ëpp fi nga toll yàq la, saa boo tegee sa bopp lu Yàlla tegut yaa ngi tooñ sa bopp. Kon teraanga ji doy na ci. Alxaaji bi it ñaanal nit ñi, saa bu indee sam-sam, andi ndoxam, andi tàndarmay aj wa, ñaanal nit ñi, ndax kuy door a jóge ci aj set ci bàkkaar dañuy rafet njort ci lu mu ñaan Yàlla noonu. Moo tax ñuy sàkku mu ñaanal nit ñi. Loolu doy na mbokk yi, ku dem mu ñaanal la, jox la sam-sam nga naan, wàccu na yow, bu fa séenu ci moom leneen. Ñaanal Yàlla, yow it Yàlla baaxee la, bu fekkee dem woo nga dem. Ñu bàyyi xel baax mbokk yi ne jaamu Yàlla yépp noonu la mel, bu ci kenn teg suñu bopp luñ mënut. Suñu borom ku bari yërmande la, lépp lu mu teg jàmm bi day fekk mu lu mën, loo mënul rek teg lañ la ko. Kon ginnaaw farata yi sax am na ñu mu teggi ko, kon bu kenn teg sa bopp lu mënut. Ñu góorgóorlu ci lu baax, yu baax yi ñu defit ñu fexe bañ ko yàq. Léeg-léeg nit góorgóorlu ci baax sonn ci lool, waaye yàqu ko ci lu tuuti. Nit ki bu ajee Màkk ba ñëw na xam dafa jaamu yoon Yàlla, bu mere kenn ci bu ko wooyee weneen tur bu ko doon ko daan wooyee, na xam ne jaamu Yàlla la ni ci jaamu Yàlla yi. Nit ku taamu di la ko wooyee nag ngir war maa la it bu ko bañ, waaye nag doonul loo xam ne dañuy jàpp ne nit ñi bu ñu ajee ba ñëw dañoo war a soppi seeni tur. Ak jaamu Yàlla la, ni jaamu Yàlla dana leen di Ci àggale sa bu fu àggut di ci wane ngistal, ndax ngistal day yàq jëf. Te saa boo jàppee ne nit ñi nañ gis li ma doon def, sunu borom nee na maa gën a doylu mboolem kuñ may boole, kuñ ma boole rek bàyyee na. Son loolu nag ñàkk alal, ñàkk sa coono, delsi delsi loxoy neen, loolu jàmmoon na ko moytu. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Mawlana Muhammadin wa alihi ajmain wa baadu, fa inna alquduma min alxajji wal awda ila al ahli amrun azimun yuhmadu llahu alayhi wa yufraxu bihi min aljamii, li annahu nicmatun kabira yamunnu biha allahu ala man yuwaffiquhu ilayha min ibadihi. Wa lihada yastaxiqu alxaaju inda awdatihi an yustaqbala biltakrimi waltabjili waltaqdir, faraxan bima aataahu llahu bihi min alfadli alazim walmilaadi aljadid, bi sharti an la yujaawisa hada alxadd wa yataxawala ila mubaahatin wa mufaaxara wa israafin wa yuxammila ma la yutaaq min annafaqaati lada al ahl, aw yuxammila alxaaj min alhadaaya ma la mubarrira lahu wala daa'i ilayhi wala alaaqata lahu bilxajj, naasiina aw mutanaasiina aw jaahiliin anna zamzama makkata wa ajwata almadina afdalu ma yuqaddimuhu alxaaju ila ahlihi wa zuwaarihi, ila jaanibi daawaatihi almustajaabati insha allah. Ibaadallah, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwaabu rahim. Waghfir lana wa aafina bi aafiya takunu fi daarayni ghayra aafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii'il mu'minin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.